Borom amul ngóora. Bàyyi ko daan junjee inni zahibun ila rabbi sayahdini, yonent Yàlla Ibrahima waxoon maa ngi dem sama borom laa jëm, dana ma jubal, dana ma jubal. Wax na dëgg. Mooy waaye nag bokkut ak inna fataxna laka fatxan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran azizan. Mu ne bokkut kale xalil la, kii xabib la. Maa ngi dem Amérique wuti liggéey ut xaalis, bokkut ak yeewu am xaalis. Loolu laal rek muy xaalis ba nga foog ne pound bi dafa yàqu, ñu bëgg la koy yéegal. Fa haadihi ayuha almuhibu faidatu wujudihim wa zuhurihim wa samaai axbaarihim ala wajhi al-ijazi wal ixtisaar wa ma yaclamu junuuda rabbika illa huwa. Mu ne wa bil jumlati en tout cas fa niamullahi alayna la tuxsa. Léegi nag mi ngi jëm ci daayira al-ahmadiyya. Mu ne xéewal yi ñu Yàlla xéewal kenn mënu koo lim. Wa ma xaaba anna akthar, te li faddu ba gisuñ ko ba di ko jëbali moo gën a bari. Fa lahu ñeel na ko moom Yàlla ak moom kenn képp alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeen xataa yarda ba mu gërëm. Bàyyi daan ci teg fa ida radiya fa lahu alhamdu. Ñu ngi koy sant ba mu gërëm. Mu ne gërëm nga itam dafa laajaat ñu santaat. Moo tax maqaamul abdi mooy sant. Mu ne fa lahu alhamdu xataa yarda fa inna law tatabba'na ma lil qawmi radiyallahu anhum min al aqwali wa ma munixu bihi min maxasin alxilaali lakaana la yasauna alwaqtu li diqi zaman falnaqbid alinaan an altatabbuci li aqwali man yaxtarifuuna min bahri almawahib walimtinaan. Nee na su fekkoon ne góor Yàlla yi aarifuuna billahi awliyaul xaqi seen xabaar yi li ñu wax ak li leen Yàlla may ci xeeti taari jikko su ma ci continué woon étalé ci la kaana laa yasauna al waxtu, kon du xaj ci waxtu wi, waxtu wi dafa xat. Kon nag mu ne su ma gogu fas wi naa ko xëcc fas wi taxaw, ndax lu ko mooy day jéem a indi waxi ku nekk, te ñoom ñëpp ñu ngay tànqee ci géej goo xam ne ay may la yu dul jeex, lu dul jeex nag dañ koy taxawal. Mu ne wa yaqtatifuuna azhaara allataifi walmaarif min macdini aljuudi walixsaan wa kayfa laa wa hum alqawmu alladina istafaahum alxaqu li xidmatihi wa jaalahum ahlan li munaajaatihi wa xadratihi. Nee na xabaari nitu Yàlla, xabaaru aarif, te kii may bugg a bind mooy seen xaatimu la ñuy jëlee ci Yàlla, lataif yaag xam-xamu Yàlla yaag mel yaag tabeeg Yàlla gam leen sotti yëpp. Mu ne bu ma ci étalé woon du sotti ndax waxtu wi xaju ci. Maa ngi fàttaliku Cheikh Hassan Deme dafa yéex a jël parole, Yàlla na ko Yàlla dolli gërëm, ca Fass dafa yéex a jël parole fekk waxtu wi laa ñu ngi waaj a jeexal daal. Alors ba mu commencé wax nag ba egg ci yowmul xatmiyati wala Laylatul xatmiyati, ñu woon ko ne maanaam temps bi jeex na. Mu ne maa ngi yem fii li anna al waqt la yasauni. Mu ne maa ngi taxaw fii ndax xajuma ci jamono. Waxtu laa yasauni. Gaa yi nag déggee ko al waxtu laa yattasiu li ma aqul, mais lam bëgg xajul ci jamono, ndax morom moo def noonu walaw tasalul ayaama anniya ma darat wa ayna makaani ma arafna makaaniya. Boo loolu laaj bés yëpp may kan xamuñ ma fu ma nekk, duñ xam fu ma nekk. Ay moment la yuy gaar nit ca ñoom. Wa kayfa laa wa hum alqawmu alladina istafaahum alxaqu li xidmatihi. Mu ne pourquoi pas, wa kayfa laa wa hum te ñoom alqawmu ñooy gaa ñi nga xam ne ladina ñi nga xam ne istafaahum tànn na leen alxaqu Yàlla li xidmatihi ngir ñu liggéeyal ko. Wa jaalahum te mujj def leen ahlan ñu yelloo li munaajaat yi ci déyante nag déyanteeg moom, seetaat seet ak moom waxin la ah. Wa xadrati ak péyam ba, wa ashhadahum te mu wan leen anwaara jamaalihi leeru taaram ba moom Yàlla, wa ixsaani ak baaxam gu jéggi dayo ga, wa ajlasahum te mu toogloo leen ala bisaati kamaali ca tapi matam ga, wamtinaani ak xéewalam ya. Wa hum ñoom alqawmu ñooy gaa ñi nga xam ne sharibu naan nañu min mahabbatihi ca cofeelam ga moom Yàlla, fa taabu te ñu teey, wa taxayarat te gëlëm xulubum ay xol seen fi azamati ca màgg ak Yàlla ga, fa xaabu te ñu fàddu, fa naalu te ñu am min mawlaahum jógee ci borom seen ma talaboo la ñu sàkkoon, wa saadahumul waxtu nee na temps bi nag may leen chance.
Fi ma raxibu, ca la ñu xamemoon ba tax ñu jóg. Fa hum ñoom xaqiqatan aarifuna yi asadat, ñooy sang yi, ñooy sang yi, wal umaraaw te ñooy buur yi, wa salaatinu te ñooy sax sultaan yi, fii zil fuqara, ñi sol yërey ku ñàkk, buur bu sol yërey ku ñàkk. Ibu Juuf ne Baay Ñas baraay bi sàngoo palmaan bi indi ngelamaan, parce que booy séentu jàllaabe ak burnus, kii ñëw sol palmaan, ngay séentu ku weex ki ñëw ñuul, day indi ngelamaan. Wa jaalahum ahlan li munajaatihi wa hadratihi wa ashhadahum anwaara jamalihi wa ihsanihi wa ajlasahum, te mu toogloo leen, jékkiloo leen ala bisaati kamalihi wa imtinaanihi. Wa hum alqawmu alladina sharibu min mahabbatihi fa taabu. Li naankat bi yëg ba bay ming, xam nga ku ci naan naan gu bon buy dox ci mbedd mi, xam nga day jéggi mel ni kuy bugg a daanu, pax yu fi nekkul lay gis, dégg nga ne, parce que naan gu bon la. Ñii nag sharibu fa taabu, ndax mbëggee la Yàlla lay naan ne tekk. Kenn ci ñoom nee na saqaw nii wa qaalu laa tuganni walaw saqaw jibaala xunaynin maa suqiitu la gannati. Mu ne du suma diggante gaa yi du neex, ndax dañu ma nandal naan ngoo xam ne bi ma ko naanee dama way, ñu ne ma bul way, te lii ñu ma nandal buñ ko naan jànnaanu loon montagne itam mu way, ñu ne du ma way. Sharibu min mahabbatihi, moom Yàlla, fa taabu wa taxayarat qulubuhum fi azamatihi fa gaabu. Biñ seetee nag ci azamatul xaqi, seen xol yi dal di gëlëm, ñu fàddu, ñu fàddu, ñu fàddu, fàddu, fa gaabu. Fa naalu min mawlaahum ma talabu, ñu am nag lañ doon sàkku ci seen sang, seen borom. Wa saadum waxtu fi ma raxibu, Yàlla def jamono ja dëppoo ak lañ bëggoon ñu am ko. Fa humu saadaat wal umara wa salaatinu fi zil fuqara. Sang dëgg, prince dëgg, sultan dëgg mooy ñii, waaye nag dañu sol yére ku amul dara. Alladina mooy ñooñ ñi nga xam ne saluxu, yiw nañu, apt nañu an yakunu qaadatan li xaliqatihi, ñu mun a nekk ñiy jiite nag, ñiy guide nag mbindeef yi. Mumtasiliina, fekk ñi ngi topp ndigalu Yàlla. Qaa'imiina, ñi ngi taxaw nag bi xidmati yi, ci liggéeyal pay ba, ala wafqi xukmihi wa machiatihi. Lañ fay liggéey nag dafa dëppoo ak na ko Yàlla jugé ak nam ko soobee. Fala tasfu alxayaatu illa bihim. Nee na addina bii ñuy dund ak dund bi du teey mukk lu may ci ñoom, sans ñoom du teey. Wala tatmainu alqulubu illa bi dikrihim. Xol du dal mukk nit ànd ak sagoom lu may di leen tudd, di leen fàttaliku. Mu ne nag wa xiina haajati alqarixatu, ba suma xel mi mën a ràbbo way yëngatoo bi ma eggee foofu bi xubbihim, ngir sopp gi ma sopp gaa ñi, saaxat la qarixo ba xaacu wa naada te mu woote fi xub fi xayim ci seen gàdd ga, ala jeet iftixaari, fekk wax ji waxi kuy puugaréewu la, bi xurbim, ngir jege gum jege nit Yàlla yi. Fa qaalat, suma qarixa wax lu mu wax: fa wallahi ma taaba zamanu illa bihim, fa lawlaahumu ma kuntu arda bi iishati. Mu ne giñ naa ne bu sama jamono teeyee ba ma mun a gàddu naqaru dund, nee na ñoom rek ñoo tax. Bu du toon ñoom du ma gërëm nekk gi ma nekk dund ba léegi. Fa mal ayshu illa baynahum taxta dillihim. Nee na dund bi ma mun a wax ne ma lii la bu may dund mooy mu nekk ci seen ker rek. Xatta ansa wa su'li wa bugyati. Bu ko defee ñoom dañ may nag omat ba mu mujj fàtte sax man li ma doon laaj lan la, li ma doon sàkku lan la. Laqad sakanu qalbi wa maa liya gayruhum. Mu ne ñoom ñi ngi dëkk suma xol, mooy seen kër, ndax aw ma lenn lu dul ñoom. Alayhi min arrahmani aska taxiyati. Soppe yooyu, awliyaaw yooyu, arifin yëpp, maa ngi leen di nuyu, nuyu bu jógee ci Yàlla bu sell sell sell. Mu ne fal taxmad, na nga sant nag yow ayuha al aashiqu, yow mi bëgg Yàlla, yow mi bëgg Cheikh Ahmad Tidiane, li jamaalihim, ngir li nga bëgg taar bi nekk ci nit Yàlla yi, wal muhibbu li tariqihim, yow mi sopp seen yoon, wa kamaalihim, ak mat giñ mat. Wa qarra aynan, na sa xol sedd bihim ci ñoom. Wa taallaq, na nga jafandiku nag bi azyaalihim, ci seeni sembaan. Wala taltafit, bul geesu mukk ila cheyin, jëm ci leneen, yasudduka, loo xam ne dana la fekk an janaabihim, walis nga nekk ci seen pegg. Wal taxtabit, na nga ñeewu nag, na nga yaataayumbe bi ma arsumu, ci li ma naayoo rëddal la ka ñeel fi hadal maktub, ci lii may bind alkarim, téere bu tedd nga nii ma di la waaj defaral, min chamaili wa xasaais hada cheikh al azim, ndax dama ciy def ci jikko Ak li Yàlla jagleel sëriñ bu màgg bii mooy Cheikh Ahmad Tidiane, alladi mi nga xam ne lam yasmaxi zamanu bi mislihi, jamono mësta joxe lu mel ni moom, maanaam ku mel ni moom, illa fi lqadim, lu may la jiitu woon rek. Walillahi darul qaa'ili, mu ne am na ku waxoon te la mu wax a baax, te moom moo baax ba mu naan maxaasinu ahlillahi la shakka jammatun, taari nit Yàlla yi amul benn werante, taar yu bare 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 bare. Wa ma qasabaatu sabq illa li tijaani, mu ne waaye nag buñ demee ba egg ca fa fas ya di yegg, fa ñuy course yegg, ki ñuy jox drapeau bu ndax moo njëkk a egg si, mu ne kooku tijaan rek la, Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne fa bawwa'ahu lfirdawsa wal xulda rabbuhu, mu ne Yàlla mi boromam yàlla na ko lalal, préparé ko ca jannatu firdawsi, jannatu xuldi palaasam. Mu ne wa jannatu adnin, ak ca aljannay sax, bayna xuurin wa wildaani, ña koy servir yépp xooram wildaan di ko wër. Xam nga loolu am na zahir, am na baatin. Waaw, baatin aljanna moom mooy li nga xam yonent nee na kër kër yépp moom lañ bugg, wax na ko benn waay. Waaye itam koo xam ne fii benn waay nee na ma maa tukki ba nekk ca Indonésie, benn bés may doxante tàkkusaan, gis ne ku wéet la, maa sori Kawlax. Mu ne ma toog rek romb benn xaayis rek, dégg naasul xaq bil xaq ci benn zawiya ca Jakarta. Mu yéemu ndeysaan, bara mos nga gis lii. Ma ne ko yow la yéem, waaye ba boo ma tàggoon ba ngay dem ba jox la adresse waaja, Jawhari la tudd. Jawhari Tiyaani Jawhari la tudd, doon na fa bàyyi ma fa sosoon yooyu yëpp, te ñu bari lañ fa. Mu ne ba ca Jakarta Indonésie. Waa ji ne ah bàyyi daal am morom. Ma ne ko yaa ngi koy door a xam, waaye baax na rek. Wa jannatu mawaahu, wa jannata mawaahu wa daara qaraarihi wa maqada sidqin fi riyaadin wa rayxaani. Mi ngi ñaanal sidna Cheikh rek ba tey, mboolem xeetu aljaana yim ci fàttali yëpp tudd na ko ci waaw yi: jannatu firdaws, jannatul xuldi, jannatu adnin, jannatu mawa, jannatul qaraar, maqadu sidqin nag mooy fin ba inda malikin muqtadirin arrahman. Ndax dafa yonent dafa ne am na ñoo xam ne ci aljanna nit ñi dañ leen di séen ci seen maqaama yi comme ni ngay séen doon biddiw yi. Mu ne wa qaala gayruhu fi hada al maana rahimahullah, am na keneen ku wax itam ci maanaam moomu leneen, mooy alaytu wa huwa ana al mabruru fi qasami ma samahat bihi fi l asaari azmaanu. Nee na giñ naa te sama ngëñ li ngëñ luñ dul kaafara la, ne jamono yi ma xam amul ci benn bu mos a indi ku mel ni Sidna Cheikh. Naam, wa xaq yaqinan gayra muttahamin ma waladat mislahu fi dahri niswaanu. Mu ne ko ne la wóor te kenn du la tuumaal boo ko waxee ne soxna yi fi am doom yu baax bari nañ, mais kenn indeegu ci ku mel ni moom ci jamono. Wa inna mimman akramahu llahu bi hadihi alkarama wa axallahu bi makanatiha wa aqaama wa anzalahu minha ala martabatin wa marqabatin wa awlaahu minha acdama ayatin wa manqabatin wa xaaza fi marba'iha alxasib akbara xazin wa awfara nasib, cheikhana wa sayidana wa sanadana wa wasilatana ila rabbina alcheikh alwasil alqutb alkamil altawd alshamikh العارف الراسخ جبل السنة والدين وعلم المتقين والمهتدين العلامة الدراكة المشارك الفهامة الجامع بين الشريعة والحقيقة الفائض النور والبركات على سائر الخليقة الواضح الآيات والأسرار ومعدن الجود والافتخار البحر الزاخر الطام المعترف بخصوصيته الخاص والعام نادرة الزمان ومصباح الأوان الشريف العفيف ذي القدر المنيف أبو العباس مولانا أحمد ابن الولي الشيخ الشهير العالم الكبير الشيخ الإمام القدوة الهمام المدرس النفاع النبوي الاتباع أبي عبد الله سيدي محمد المختار التجاني رضي الله عنه. Xam nga kii dafa xaal doon tudd wa axallahu tam yéegal ko bi makaanatiha wa aqamahu, mu yéeg ca daraja ja Yàlla saxal ko fa, Yàlla wàcce ko martaba ba ci gën a kowe ak observatoire ba ci gën a yëkkatiku, Yàlla may ko aaya tegtal bu leer buñ xamee ne kii mooy waaja. Foofee bu dee suuf fa ci gën a naat mu jox ko ko, jox ko ci cër bu gën a lëw ak may ga gën a yëkkatiku. Bokk na ci ñooñee mu ne suñ sëriñ bi, suñ sang bi, suñu wéeruwaay bi, suñu wasiila bi ñu yóbbu ci suñu borom, sëriñ bi nga xam ne yegg na, nekk royteef bu mat, nekk mel ni darajaam ja daf mel ni montagne bu dem ba ci kaw comme Kilimanjaro. Nee na ku xam Yàlla ka te xam-xamam dëggoom sax ca, ka nga xam nam toppee sunna ak diin dafa mel ni ab montagne la du yëngatu.
Na nga xam ne mboolem ñi ragal Yàlla bu ñu amoon drapeau bu leen di tegtale mooma, ñi jub te dootuñ dëng, moom mooy seen njiit, ki xam ba nekk xamaakoon par excellence, ki jot mbóot yi ba nekk jotaakoon par excellence, ki nga xam ne maanaam nee na professeur la associé, fànn boo ko dugal rek mu jàngale, oustaz Mouchari. Nee na dégg ba nekk fahama par excellence, nee na boole sharia ak xaqiqa, nee na ki nga xam ne leeram gi dafa bëbb, barkeem yi sotteeku ci mboolem bindeef yi, nga xam ne tegtalam yi dafa leer nañ ñi, mbootam yi ne gàññi, moom nga xam ne dafa mel ni maanaam tabeem nga tabe yëpp boo ko dajalee source ba mooma yëkkatiku am daraja am titre, kooku mooma ki baax tabe bu mel ni géej guy géej mbambulaan bu duusee yëkkatiku, ki nga xam ne les communs des mortels ak xaas yëpp d'accord nañ ci ne dëgg-dëgg Yàlla may na ko jagle, ki nga xam ne ci jamono ku néew ku mel ni moom la, mel ni dafa rëcc ci jamono, ki nga xam ne mooy leeru jamono ji mu nekk, mooy kandiye bi, lampe bi, ki nga xam ne shérif la ci askan ak ci melo, ki nga xam ne dafa fegu amul benn faay, ki nga xam ne darajaam ji dafa yëkkatiku, ki ñu dakkantale Abul Abbas, muy suñ kilifa gi Ahmad, di doomi waliyu bu siiw bi, boroom xam-xam bu mag ba, sëriñ ba nekk elimaan, royteef ba nga xam ne sang la, ka daan jàngale ci njàngale am njëriñ te mu jëlee ko ci yonent di ko roy, Abi Abdullahi nga xam ne mooy Seydi Muhammad ibn Maxtar Tijaani, ñoom ñaar doom jeeg baa ji, yenn Yàlla gërëm leen. Mu ne nag man wa inni lamma manna Allahu alayya bi maarifatihi, ba ma Yàlla mayee nag xëyow ma xam Cheikh Ahmad Tijaani, moom Ali Harazim mooy wax fi mu ne, wal inxiyaashi ila xisbihi wa zumratihi, ma dem adhéré ci mbooloom ak ñi ko topp. Wa raaytu, te ma gis nag, min chiyamihi, ci jikkoom yu kawe ya, wa chamaayili, ak ya ko Yàlla may ci ay melo, wa maxaasini, ak i taar, wa fadaayili, ak i ngëneelam. Wa sami'tu, ma dégg, min kalaamihi wa maarifihi, ma dégg muy wax, ma dégg ci ay maarifaam billahi, wa ishaaraat yi, ak junj yi muy junj, wa lataif yi, ak yëf yu am solo yi muy boxal ci biir wax ji, maa azza wujudu, loo xam ne néew na nga fekk ko feneen, wa qalla wurudu, néew na mu rot feneen, wa udima misluhu, te ñàkkeef na kemam, wa fuqida shakluhu, ñàkkeef meloom, mimma huwa jadirun an yu faada wa yustafaad, te yooyu yëpp ma gis ne war nañ koo jëriñoo, jëriñe ca, wa yuqsadu ilayhi wa yuraad, nit ñi war nañoo jóg te loolu tax leen jóg te namm ko, wa tasturahu fi suturi al aqlaam, te nit ñi war nañ koo bind ak seeni xalima ci kayit yi, wa tudawwinahu fi dawaawin al a'laam, te borom xam-xam yu mag yi war nañ koo bind ci seeni téere. Ba ma gisee yooyu yëpp nag, mu ne xadaani dalika maa ma talabahu minni baadu al ixwaani wal ahibaai al ayaan an ataarrada lima tayassara ladayya wa saaqahu llahu taala ilayya. Ba mbir mel ne noonu nag, fekk dèjà am na sax ci mbokk yi ñu ma xemem loo bind ci Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne booba nag laa dal di daal dogu ci daal la ma ci Yàlla may, ma jéem koo bind. Min taarif bi, xamle ko kan mooy Cheikh, wa bi tariqati, ak ci tariqaam bi mooy lan, wa irfaani, ak xam yàllaam nga mooy lan, wa taxqiqi, ak wóor gëm wóoral mbir ya, wa nachatihi, ak fan la sosoo ba mu nekkee ndaw, wa sirati, ak lan mooy conduite am ak maanaam background am, wa xuluqihi wa chimati, ak jikkoom ak nam mel, wa kalaami, ak waxam, wa isharati, ak junjam. Xam nga wax mooy lu mu wax leeral ko, junj mooy lu mu junj nga xam ne yaa koy wuti. Wa mukashafati, ak nag kashfu gam am ci ay mbir, wa karamati, ak karama yi ko Yàlla may te dégg ko, wa gayri dalika min maasirihi wa ayatihi, ak sax yu dul yooyu ci yi ko Yàlla jagleel muy ay signes yu wóor yu aju ci moom. Mu ne fa jamaatu fi hada taalifi mastaxdartuhu min zalik, ne taalif bii nag ci laa kon dajale la ma fàttaliku ci yooyu yëpp ma jëlee ci moom, mimma huwa baadu ma hunalik, nga xam ne lenni la ma dajale la ak lenni la ma xam ak lenni la ma dégg ci moom, du lépp laa indi. Isaafan li man talab, loolu dama ko def daa maanaam dimbalee ko ki ko sàkku ci man wala ñi ko sàkku ci man, wa itxaafan li dawi raxab, ak itam mayaale ko ñi war a xemam lu mel noonu.
Wa i'anatan li dawil i'tibar, dimbale ko itam ñi nga xam ne ñoom am nañ méditation di xalaat ci mbir yi pour xamee ci, même bu fekkoon ne ñoom taxuñu woon nga bind ko. Wa ibanatan li zawil istibsar, biral ci itam ñi nga xam ne ñoom dañuy seet mbir mi wëlbati ko ba seen basira wan leen ca yeneen yu nekk ci biir. Wa ifadatan li ahli mahabbati wal widaad, dama ciy jëriñ itam ñi am cofeel ci Yàlla ak Cheikh ak ñi am ak jokk ci moom. Wa hidayatan li zawil intisaab wal istinaad, te itam dama ciy jiitewaale ñi askanu ci tariqa bi ak ñi seen sënd jaar ci moom, an diw an diw an Cheikh Ahmad Tidiane. Idi taalluqu bi ahlillahi wallayaadu bi janaabihim wal inxiyaasu ilayhim wal wuquufu bi abwaabihim taalluqun bi janaabillahi alkarim wa wuqufun bi baabihi alazim. Ndax nee na nga dem jafandiku ci nit Yàlla yi, aju ci ñoom, dem nekk ak ñoom, mu ne mooy rek maanaam nga ànd ak ñoom taxaw ci seen bunt. Nee na mooy rek nga aju ci Yàlla mu tabe mi, taxaw ci bunt Yàlla. Ndax Ibn Ataylaay nee na tudd naa sellat koo xam ne maanaam du yebal kenn ci wàll yu lu may kum bëgg a éviter ci boppam waxin. Kon nag ñii nee na taxaw ci seen bunt yi mooy nga taxaw ci buntu Yàlla, Yàlla mu tabe moomu, Yàlla mu màgg moomu. Te itam taarudun li rahmatihi al amima, tey mooy ngay gaarlu yërmande Yàlla bi nga xam ne dafa mat, wa rahmati wasiat kulla shay'in wa rahmatihi jasima. Ba tey mu ne wa fi xadisi Tabaraani, nee na jàng nañ ci xadis yonent bu imam Tabaraani solo ne inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaatin ala fataarradu laha laallahu an tusibakum nafxatun minha fala tashqawna baadaha abadan. Nee na jàng nañ ci xadis bu imam Tabaraani indi, nee na yonent bi nee na seen borom Allah am na ci seen bési jamono ay uppin yoo xam ne na ngeen ko gaarlu, xëy na benn uppin laal leen ci rek dootu leen texee di mukk. Moo tax gaa yi kër kër xam naa ne ku benn uppin tax texee doo, bu la ñaar nag, bu la fukk nag, bu la téeméer nag, boo mujjee nekk nag yow uppin faf. Nafxatu, waaw. Xam nga fi mu ne nii par exemple tey soo jëloon benn parfum boo xam ne da nga koy bës nii mu ne cay, kooku uppin la. Soo xaatiree ci benn xaqiqa am ca fatxu di fey, kooku uppin la. Boo nag ut place ñu ne la kay commencé tey, uppin la. Uppinu zahir am na, uppinu baatin am na. Nafxatu, nafaxa, nafaxa, ay baati arab yëpp daal lu positif la. Waaw, da ngay laalla an tusibakum, laallahu an tusibakum nafxatun minha fala tashqawna baadaha abadan. Fa yaa fawza alladina nahadu ilayha, nee na mi ngi yéemu ci texe ñi nga xam ne ñoom buur nañ ne bëri jëm ci loolu. Maanaam daal mooy nit ku am itte. Xam nga léeg nga gis nit koo xam ne day ñëw rek toog ne dama bëgg xam-xam wala dama bëgg wird wala dama bëgg suluk, loolu mooy ku buur. Waaw, nahdatu mooy buur, essor, sursaut. Wa taaradu laha fastamaddu min tilka nafxati, nga xam ne dañuy tëbbu ci nafxat boobu, uppin boobu am midaadan wala madadan, tëbb ko jógee ci Yàlla. Wa ida kaana inda dikrihim kama fi l athari almawquf walxabari almaaruf tatanazalu rahamat wa tanimu awaatifu nasamat, fama baluka bi nashri mahasinihim wa mafaxirihim. Wax nañ ne tudd gaañu baax ñi dafay tax yërmaande Yàlla wàcc. Nee na loolu wax nañ ko ci asar boo xam ne mawquuf la. Mu ne kon nag loo xalaat ci ku dem nag faf di bind seen taar yi ak seen histoire, di ca nettali yu yëkkati ko yooyu, di wax seen i manaqib ak yi leen Yàlla jagleel, di wax seen siira biñ royee ci yonente ak seen jikko yi nga xam ne jikko yi Mustafa yi la. Neen loo ci xalaat fu ñuy tuddee gaañi rek dèjà yërmaande wàcc. Yow na nga def téere faf boo xam ne ba dina tukki yooyu daf cay nekk. Ba tey mi ngi junj téere bi allati hiya hudan wa nuur wa shifaun lima fi sudur wa dawaun lil qulub wa jalaun lil kurub wa fatxun lil basair wa nafun lil sarair wa hudan lis saliki wa sair. Ne ngeen xam ne kon téere ngi boo xam ne nee na guide la, dafay juble, leer la, dafay wane, dafay saafara li nekk ci xol yi ci lu ci war ta nekk, dafay faj itam xol yi ba tey, te itam jàqare yi nga xam ne day faral di soxlaal nit ba dootu dox daf koy dindi, te itam day ubbi basira. Ni nit amee bët daf ko amee bëti xol, mooy basira, comme li ko wàcc doon lay du cœur. Ak ñi nga xam ne dañuy tey téere bi day jëriñ ci biir, di jëriñ ci biti, te saalik Daf koy won yoon. Saa'ir mooy koo xam ne gannaaw boo sulookee yegg nga fa nga jëmoon, waaye da nga war a def sëyru nag boo xam ne dootu jeex, mu dafa lay woon yoon itam. Yutribu saamia xadisuha, même ku déglu ñu koy wax da nga ciy kontaan. Wa yaxussu l ashwaaqa ila xadratihim xasiisuha. Nee na waxtu woo déggee nit ñi di ci dugg rek, nit ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ci pays dañuy daldi sawar namm. Wa ma muliyati dawaawinu wa dafatiru wala faahati al afwaahu wal maxaabir baada chamaili rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa siyarihi wa chiyamihi altahira wa asarihi bi afdala min axbaarihim. Nee na gannaaw yonent bi ak siiraam kenn musa nettali lu rafetee ak lu baaxee ak lu amee njëriñ ñi jikkoy awliyaaw yi tax ma doon wax, surtout cheikh mi nga xam ne mooy xaatimul awliyaa yi Muhammad yi. Mu ne nag mi ngi yéemu ci wa bopp min axbaarihim wa makarimihim wa maasirihim id hum asxaabuhu assoxbata almaanawiya. Ndax mu ne awliyaaw yi ak aarifuuna yi ñooy asxaabu rasulillahi ci soxba ak maanaa. Soxba al istilaahiya mooy ku jot yonent jamonoom gëm ko, yaay saaxibu. Koo xam nag yaa ngi ci yoon wi gaa ñi nekk saaxibu yonent bi nga, mais ci maanaa. Ñoom ñooy mujizaam bi nga xam ne du fi jógati. Awliyaa yi mujiza yonent lañ. Mu ne moo tax walillahi darul qaa'ili, am na ku wax ku baax ku ne woon yaa saadati yaa afdala saadati, di tagg awliyaa yi, la uzayyinanna bi dikrikum awqaati, yéen suma sang yi, yéen ñi gën ci sang yi, waat naa ne dinaa taaral, dinaa décorer suma waxtu yi, suma temps ci tudd seeni mbaax. Yaa xayra sahbi Muhammadin min baadihi, yéen ñi nga xam ne saaba yonent yu baax ngeen gannaawam. Yaa afdal ahyaai wal amwaati, ñi dund ñi ma xam yéen a ci gën, ñi dee yéen a ci gën. Mu ne wa nahnu wa in lam nakun min al atbaa wala min al ashyaai xaqiqa fa xawla nafaxaatihim naxuum wa li cheyin min barakatihim narum. Mu suufee boppam nag, mu ne nag moom même bu bokkul ci ñooñu topp yonent ci daraja yu koy jooyu, bokkul ci ñi nga xam ne ñoom seen mbir siiw na xaqiqatan ci ittibaa, waaye daal yu baax yooyu, nafaxaat yooyu moom lay wër di ci sàkku lu mu mën a am daal. Mu ne xuzma dana in fataka al ajallu in lam yusibha wabilun fa tallu. Nee na waykat ba noonu na woon, tàll sa loxo rek, li jege rek te nga mën cee jot nga jëlaale ko rek, ndax bu fekkee ne mënoo am waame itam bu ñëpp ñëppalee baax na, mooy taw bu ndaw. Wa jadirun liman raddada axbaarahum wastamaa athaarahum wa aksara xadiisahum wa ahaba qadimahum wa xadiisahum an yadxula dayrahum wa yanaala birrahum. Mu ne nag koo xam ne yaa ngi waxtaanee toujours axbaari nit Yàlla yi, di déglu ñuy di la wax seeni siira, nga bëri loo leen di waxtaanee, bëgg ñu jiitu woon ak ñi mujj ñëpp, yow apte nga pour dugg seen dayru. Dayru nag mooy fulaab bi di jaamoo Yàlla, mais dañ ñi ci jublu rek dugg seen pays, am itam seen ak mbaax, ndax ku topp ku baax jëlee fa lu baax. Foog aw yaalaqa minha bi faida, wala nga jëlee ci ñoom daal benn njëriñ, takunu manfaatuha alayhi aida, nga xam ne faida boobu dana la indi yeneen njëriñ. Mu ne wa fi maana dalika qiila xadisi sama bil mahasini minhum fal xadisu lana nadimu nufuusi fa ida ma saqayta suqiita minha bi kaasin zaala anka min al ana kullu buusi. Nee na del waxtaanal nopp yi wala nopp bi muy dégg taaru ñi ci Yàlla yi, ndax waxtaanee leen ñun moo ñuy wéttile, ndax soo xamee ne naan nga kaas bu jógee ci seeni mbir, nee na sa bakkan ak li ci nekkoon yépp ci wàññi soo dafay dal di deñ. Yépp ay waxin la yoo xam ne dafay kinaayaal lu foor ak ku koy wut noo war a mel. Muy ñaan nag ne jaalana allahu mimman ahabbahum, yal nañu Yàlla boole ci ñi leen sopp ñoom góor Yàlla yi, wa taba tariqatahum, te topp seen yoon, wa xisbahum ak seen mbooloo, wa razaqana talazzuza bi xabarihim, te yal nañu Yàlla wërsëgal ñu mun a bànneexoo seeni xabaar buñ koy dégg, wa istixsaana siyarihim, mën a rafetlu seen siira, wa asarahum ak seen jeex. Léegi nag muqaddima bi des na de, des na de, muqaddima maanaam préambule bi des na de, waaw des na de, xaw ma lu ngeen wax nag. Waaw, nee na la wóor ne te yal na Yàlla yërëm moom li Cheikh Ahmad Tidiane suñ sëriñ ak suñ sang li mu am ci ay lu ñu war a nettali ak ay kéemtaan ak ay jagle ak i karamaat, Mënu koo jeexal abadal abidin, maanaam faw mënu koo jeexal, ndax waxtu mu fàttalikoo benn ngëneel rek dal di fàttaliko beneen bu nekk ci peggam. Leen waxtu mu settantalee benn kawteef rek gis bu ko gën a mag ci peggam. Ba léegi nag ci loolu dund. Mu ne rawatina nag ne moom bi muy wax lii boobu Seydina Cheikh mi ngi dund, bés bu set rek muy gën a yokk, muy gis lu gën a yéemu, du lum nett li gannaawam ndax moo ko fi njëkk a jógee. Mi ne mu ngi dund boobu ci weeru baraxlu ci atam 1213. Nee na li ma lay wax yépp ci téere bi, maanaam lenn rek la ci yooyu nga xam ne mi ngi ko jëlee ci moom, maanaam lu jiitu dat boobu muy wax. Xam nga maanaam gannaaw dat boobu yu bari am na. Kon mu ne kon nag baax baax, mu ne kon nag fa duunaka fa innaka sataqifu insha allahu ala kulli cheyin sharif wa amrin munir. Kon nag téere baa ngoog, da nga ci gis lépp lu am solo lool ak mbir mu yëkkati ko lool, min karamatin adida, ay karama yu bare, wa axbaari jadida, ak yeneen xabaar yu bees yu bokkut ak yi ma tuddagum, yoo xam tuksi bu ko nuuran, daf lay may leer, wa taqdifu fi qalbika sururan, te dafay sànni ci sa biir xol mbég. Ndax mu ne xabaar bu bees dafay indi beneen bànneex bu bees. Mu ne wa haa ana daa wa haa ana azkuru laka insha allahu ma taqirru bihi al-uyun wa yatasalla bihi kullu mahzun. Mu ne maa ngi nii nag di waaj a commencé di la indi loo xam ne day sedd xol, ndax arab du wax xol sedd, bët sedd lay wax, ndax dañuy kinaaye ne rongo ñi bànneex dafay sedd, rongo ñu naqar dafay tàng. Moo tax ñu naan yal na Yàlla seddal sa bët, maanaam sa xol. Dégg nga, te itam ku jàq boo ko jàngee sa jàqare day dëñ. Mimma saxa indi wa taqarrar. Te li muy tudd, ça c'est très important, dégg ko neen te lim la ciy wax lu wér la ci moom, loo xam ne moom lu résolu la, du ay xabaar yu ñuy gëstuwaat après. Waaw, moom gëstul na ko boppam. Wa fihi maqnaun liman fahima wa tadabbar. Te li muy indi nii, ku ko mun a dégg te seetlu ko, moom dina la convaincre. Li anna maasira hada cheikh radiallahu anhu la tuxsa wa manaqibahu la tustaqsa. Nee na parce que kawte fi cheikh ak i ngëneelam kenn mënu koo lim, te itam kenn mënu koo jeexal. Faqad shaat biha al axbaaru xaytu saara leyl wa nahaar. Nee na ñii nettali fu ne nettali nañ ko fa, fu guddi ak bëccëg dem rek dem na fa. Wa laysa yujadu laha xaddun wala miqdaar, wa innama nuridu subabatan minha wa shaziyatan min addiha. Nee na ñun ñoom xamuñ nuñ koy limité wala nuñ koy pesé nii la toll, dañ cay indi rek as dañ cay somp rek nga xam ne maanaam ay kayitam mënu koo jeexal, xalimaam mënu koo bind, loxoom ak tànkam mënu caa dox yegg. Parce que xabaaru Seydina Cheikh mii muy naay wax si ashharu min naarin ala alam, moo gën a siiw safara suñ taal ci kaw montagne ci guddi gu la ndëm nga di ko seen. Mu ne waykat ba wax na dëgg ba mu waxee ne fasal anhu ahla al ilmi wal aqli wal xijaa wa man kaana daa ilmin wa kulla dawi nuski. Nee na bu la mbiru Cheikh jaaxale, laaj ko borom xam-xam, borom xel, borom xel mu sell ak ku am xam-xam te doon jaamu ko ci Yàlla. Maanaam daal mbiru Cheikh nit ku am fayda moo koy toppatoo xam ko, bu ko laaj nit ku amul fayda. Walakin azkuru laka jumlatan tastaxliha udunu saami wa tazrif laha al uyunu bil madami. Neen dina la ci waxal rek ay passage yoo xam ne noppi ku ko déglu daf koy neex, te itam mën na jooyloo soppe. Nee wa yantafiu biha insha allahu al aasi wa taaya. Te kat li muy wax nee na njëriñ la boo xam ne kuy mooy Yàlla dana ci jëriñu, kuy topp Yàlla dana ci jëriñu, ci wax ju mu déggee ci Cheikh Ahmad Tidiane wala mu bind ko jëlee ko ci lu Cheikh bind. Aw axbaarin fi seyrihi talaqaytuha min ashaabihi wa mulazimihi. Mi ngi lay wax maanaam daal plan am, lu mu dégg la wala lu Cheikh bind mu toxal ko ci moom, wala mooy lu mu jëlee ci ñi saxoog Cheikh di nekk ak moom toujours. Wa ma shahadtu min dalika wa baaduha min xalti gayrihi, xatti gayrihi. Mu ne kat ak la nga xam moom moo ci teg bëtam ak loo xam ne man Cheikh bind ko mais keneen a ko bind. Li mu bind xaltu xattu la. Na nusxa yi dafa bëri toujours ay photo imprimerie. Min xatti gayrihi.
Walam aktub shay'an min ahadin xatta atasabata fii. Amul kenn ku ko jox information ci téere bi lu may gannaaw bu mu ko vérifié door ko bind. Wa ataxarra sidqa mimman yaxkii, bu dee lu ñuy nettali dana xam ne kii moom nit kuy mën a sukkandikoo la, yataxarra sidqa. Walakin zanna bihim jamil, te itam ñoom ñëpp nag rafet na ci ñoom njort. Id kullu man naqaltu anhu aw rawaytu mawsuumun bi samati salaa, képp kum toxalee ci moom xabaar bu mu ci téere bi rek, xamal ne nit la koo xam nit ku yiw la, am na ci moom luy tegtal nit ku yiw la. Fii ma raaytu fa innahum ahlu siyaadatin wa ahlu diyaana, ay nit dañoo xam ñii ay shurafaaw lañ, ñii nit ñu am diine lañ, wa ahlu mahabbatin wa ahlu siyaana, nit ñu bëgg Yàlla lañ te nit ñu fegu lañ. Kullun yaqtadi bi qawlihi jaalani llahu iyaakum min almunxaritina fi silki. Ñii mu nettali ñëpp toxalee ci ñoom nit lañ ñoo xam ne dañu bëgg Cheikh, bokk ci tariixaam. Kon nag yal nañu Yàlla def man ak yéen ñu bokk ci ñi ñu nas ci caq baa moom bëgg Cheikh la. Wa min al maxsubina fi xisbi, ñi nga xam ne bu ñuy indi liste ñu nekk ci mbooloom nga nekk ca. Wa mimman arafa qadrahu wa qadra muhibbihi, yal nañu Yàlla boole man ak yéen ngeen bokk ci ñi xam darajay Cheikh ak kat, waaw, darajaam ak darajaay ku ko sopp. Te noonu loolu mi ngi koy ñaan bi jaahi sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, ci daraja yonent Yàlla Muhammad ak saabaam ak alom. Fa inna man tashabbasa bi adyalihim balaga al maamul, képp koo xam ne da nga jëfandiku ci seeni sembaan, maanaam jàpp ci ñoom daal seeni dëggal, kon da nga jot li nga sàkku. Wa kaana fi ma yarumuhu qariba al wusul, te sax sa yegg ci la nga doon sàkku dafay yomb. Fabsut ayuha al muhibbu aydiya daraa, nee na yow soppe bi tàllalal loxoy toroxlul Yàlla inda zikrihim wa qif mutazallilan inda baabihim. Waxtu wi leen nettali gaa ñii, na nga mel ni ku doon ñaan Yàlla ba tàllal sa loxo, wala ku dem ba egg ci buntu ka nga fonk, nga taxaw fa ànd ak humilité. Waqul bi lisaan iftiqaar, te booy wax da nga wax ci làmmiñu nit koo xam ne xam nga ne Yàlla rek moo doylu, yow da nga soxla. Ñu ne allahuma irham ubaydaka daif wa in kaana ala aljawri wa tatfif. Moom la bugg ku ko ñaanal, ne na Yàlla yërëmal sa njaam su lompoñ si bilee nga xam ne moom mi ngi mel ni ku doon jaay di nattal nit ñi sax di ci xaw a wàññi dara. Léegi maanaam daal dafay toroxal boppam, wala yow booy ñaan Yàlla na nga wax sa bopp lu mel noonu. Faqad qaala taala ala lisaani rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ana inda almunkasirati qulubuhum min ajli. Nee na yonent bi nee na Yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne man kat man Yàlla maa nga fa ñu seen xol ya nooy ngir man. Mu ne fa tazallul wal iftiqaar xayru ma yaqtani al Abdu fi hadihi daar, ndax nee na daal toroxlul Yàlla won ko sa joote ak soxla goo ko soxla, nee na lu jaam am ci àddina bi looloo ci gën a for. Mu ne nag bu muy commencé téere bi, téere bu am barke bi, kañ la? Weeru baraxlu 13 1213 ca Faas mi muy ñaanal Yàlla wattu ko. Mu ne mi ngi ñaan, mi ngi yaakaar nag ne Yàlla dina ko wërsëgal yiw wu jógee ci liggéey bi. Nee na Yàlla ku am yërmaande la, ku baax a baax a baax la. Mu ne nag bindu ci benn xaraf, benn xaraf lu may gannaaw bu mu defee istixaara nabawiya, wéeru jëm ci Yàlla, wan ko nu mu ñàkkee jëm ci Yàlla, te nag wéetal Yàlla, bàyyi ñépp fale wéetu Yàlla pour mu dimbale ko. Mu ne ma ngi ñaan Yàlla nag mu yankiiwal ko daal mu wax ci lu jub, innahu karimun wahab. Mu ne ku mel ni moom nag di jéem a ñeme ñeme wooy pour dajale waxi wali yu Yàlla yi ak seeni jikko, di jéem a wax seeni masala ak seeni may, mu ne moom waru koo ñeme sax. Mu ne waaye nag lamma raaytu xatta ashaabi sayidina radiallahu anhu, xuta ashaabi sayidina radiallahu anhu taqasarat an jamci kalaamihi wastawlat alayhim alxaflatu fi iltiqaati ulumihi wa asraarihi wa saara alkadxu waljiddu wa saayu innama huwa maqsurun ala alfaani wa lahu kullu shaxsin yucaani axastu fi iltiqaati hadihi durar fi hadihi alfatra. Mu ne moom nag li tax ñemewul mbir mi, mais li tax daal mu jóg, dafa gis ne ñu bari ci taalibe Seydina Cheikh yi seen i jéego néew na doole ci côté boobu. Ñëpp a ngi toppatoo, mel ni dañu daal sàggan di toppatoo mbiru àddina bi, daal ku ne di ci sonn. Mu ne nag kon man naa commencé di for tëmbi urus yi Ba nga xam ne daal moom dana wuutu nit ñi ci li ñu waroon a def. Fadil kasratu xiina bazla kullu waxidin fihi jahdahu wa jaala fi dalika niyatahu wa qasdahu. Ñëpp gi seen soxla daal, moom mu jéem a pare loolu daal pour que waxi sina Cheikh du réer. Wa alimtu anna kulla kaasidin la budda an yutlab wa amma qalil yubxasu alayhi wa yurgab. Mu ne mu xam ne kenn paaleegul li muy wax nii, mais mu xam ne marchandise mën naa lamb ci jamono ñu toog toog ñëpp di ko recherché, di ko jéem a jënd. Xanaa mooy li ngay dégg yenn tableau yi, borom kenn xamu ko, léegi ñu koy jënd ci ay millions ak ci milliards. Wa amma qalilin yubxasu alayhi wa yurgab wa rubama tuliba fi baad al ahyan fala yujadu li izzati. Nee na léeg-léeg sax loo foogoon ne lamb nag kenn bugg koo jënd, dañu toog toog ñëpp di ko seet sax duñ ko mun a am sax far, ndaxte ña ko ña inda man yaarifu qadrahu wa qadra qimati, ña xamoon daraja loola ñoom jël nañ ko. Mu ne fa alzamtu nafsi alquuda ilayhi wa sarftu lhimmata li talabihi wa jam'ihi. Loolu moo tax moom mu toog ñëppi tukki, moom muy toppatoo Cheikh li mu daan wax ak li mu daan tontu ba dajale ko fii. Wa kullun yuta ala qadri taqatihi wa wus'ihi. Nee na ku ne nag lam attan loolu lañ koy jox, lam mën a absorbé. Istirjaan li hadi himmati addaniyati almashubati bil afal radiya. Mu ne moom itteem amul solo, tudd na yëf yëf yu amul solo, mais daal yaakaar na ne Yàlla dana ko yërëm ci yéenam jooju. Alla Allaha an yusibaha bi qawli xayri albariya xaytu qaala wa awjab almaru ma man ahabat. Mu ne li mu yaakaar fii mooy amul solo moom, waaye mi ngi bëgg a wuutu taalibe yi ci loo xam ne ñëpp ko waroon a sonne. Te sax am na fu yonent bi wax Yàlla sallam, nit ku ne ma ngay ànd ak kam sopp. Yonent bi nee na man ahaba qawman kaana minhum, te nee na ku sopp ay nit da ngay mujje ànd ak ñoom. Wa ma yuqaalu humul qawmu laa yashqa bihim jalisuhum. Bokk na ci yaakaaram itam li ñu wax ne gaa ñooñu yonent doon tudd ñooy ñi nga xam ne ku toog ak ñoom doo texee di ngir ñoom, da ngay texe ngir toog nga toog ak ñoom. Mooy xadis ba ngeen jàngoon, ñu wax ne bu Yàlla seetee ñiy sikar, ñu ne ko ah diwoon fa de, te moom bokk ci woon, dafa jàddoon rek, mu ne qu'importe, ñooñu ku toog ak ñoom rek doo texee di. Allahumma kama mananta alayna awalan bi maarifatihim fala taxjubna an mahabbatihim wa ru'yatihim. Mooy ñaan nag ne Yàlla ni nga ñu xéewalee ba ñu xam leen dans un premier temps, ñu ngi lay ñaan itam bul ñu muur xijaab ba ñàkk leen a bëgg wala ñàkk leen a gis. Waxmilna ala sunnatihim wa tariqatihim, te Yàlla nag ñu sóob ci seen sunna ak seen tariqa. Wala taxul baynana wa baynahum xatta tuxillana mahallahum wa tudxilana madxalahum. Mu ne ko te itam bul doxale benn barrage suñ digganteeg ñoom ba ñuy sax wàccee ci seen place, dugal ñu fañ dugoon, ya rabbal alamin. Wasruka allahuma an taxfira lana ma taxa bihi alqalam. Mun Yàlla maa nga ñaan nga baal ñu lépp loo xam ne sama plume dafa ci tarxiis, wa zallat bihi alqadam, suma dox itam tarxiis ci suma dëggu. Fa innaka anta allahu dul juudi wal karam, yow yaay allahu, yaay borom tabe gi, yaay maye. Wasaluka an la tajala ma nusattiruhu xujjatan alayna waj'alhu xujjatan lana. Te liñ bind fii, Yàlla bu mu doon lu ñuy daanee ëllëg, na doon argument boo xam dafay nekk suñ faveur, ya rabbal alamin. Wa man lana bil kamal wa nahnu mahallu naqsi wal xata. Ñun fu ñuy jëlee mat, te nit lañ, te nit place wàññeeku la ak juum. Xaasirina fi sa'i an madal xuta, te ñun amuñu doole di tax ñu mun a jaar ci jéego ñi ñuy roy, ñoom ñoo ñu jiitu. Lakin zanna bi saadaati jamil, mais nag njort biñ am ci sang yi ak kilifa yi njort bu rafet la. Is hum mahalul karamil jazil, ndax ñoom la Yàlla samp def ci ñoom ñuy tëjaliyaatu tabeg Yàlla gi. Wa xaasha liman taallaqa bi azyalihim an yuhmilu, te képp ku jafandikuñ seen buum duñ la fàtte, duñ la négligé. Aw tuxiidu li janabihim an yatruku, aw taxayaza, wala ku jàdd ànd ak ñoom, ñoom ñu di ko fa bàyyi di dem ñoomu neen. Fa inna tufayliya saaxatihim la yuraddu, kuy xaaraanu ci seeni taabal bu ñu lekk duñ la dàq. Wa an baabihim la yusaddu, te duñ la dàq nga bañ a dugg ci bunt ba. Nee na ki ma sa wax, wax na wax ju baax ne hum saadati, hum raaxati, hum munyati. Ñen ci Yàlla yi ñooy samay sang, ñooy sama noflaay, ñoom lay mébét. Ahlu safa xaasul maali faaxira, ñoom la Yàlla may sell, te am nañ itam bépp titre bu nit war a tiitroo. Xaasa liman qad xabbahum aw zaarahum an yuhmiluhu saadati fi l axira.
Nee na képp koo xam ne sopp nga leen wala ziyaara nga leen, duñ la fàtte mukk ñoom sama sang yooyu bu ñu demee alaxira. Mu ne am na keneen ku ne wali bi soxbatikum fadlun ala nnaasi, ànd gi ma ànd ak yéen tax na ma am ngëneel ci ñu bari, maa leen gën. Wa kullu man habbakum ma bihi min baasi, te ku leen sopp ngir Yàlla moom amatul problème. Antum muraadi wa ma fil kawni xayrukum, yéen laa namm, yéen laa toppatoo, amul kenn.